شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Baa in la. Baa in nag mooy lan? Mooy boo xasee ba fase jigéen ci baa in, kooku mënatoo ko delloosi lu dul da nga takkaat soxna si. Soo ko bëggee delloosi, faaw nga takkaat ko comme ni nga ko takkee woon bu njëkk ba. Itam soxna si ànd ci ba pare, way jur yi ngeen waxtaan, ñu mayaat la ko, nga defaat can, defaat li nga war a def itam, nga takkaat ko. Naka noonu itam sa morom bu ko soxlaatee itam mën na ko takkaat. Kon baa in noonu lay demee. Baa in nag mooy jigéen ju summeeku, maanaam dama bëgg a génn ci sëy bi, am lii nga may ma sama baat. Boo ko jëlee rek summeeku na, soxlawul sax nga naan ko may naa la sa baat wala mayuma la, déedéet. Boo ko ne indi rek, bu la joxee, donte ne sax xeer la la jox wala dërëm la la jox, boo xasee ba jël ko rek te nangu, sëy ba tas na. Amul naan 5000 laa ko yaakaaroon ak 10 000 laa ko yaakaaroon ak loolu yëpp du ci am, ndax yow yaa ko nangu. Kon summeeku am na. Summeeku nag bu xasee ba am, baa in la. Wala nga takk soxna, soññoo wéet ak moom, nga fase ko, kooku itam baa in la. Wala nga fase soxna, yeggal ko ci baatu baa in, fase naa la baa in, kooku itam baa in la. Baa in nag mooy kii soo ko soxlaatee faaw nga takkaat ko takk bu bees. Wala nga takk, wala nga fase ko, fase bi ñu la waxoon raja yi, charia ne la mën nga ko delloosi ndax sa soxna la, nga bàyyi ko foofu mu jàpp iddaam ba idda bi jeex, delloosi woo ko. Idda bi bu xasee ba jeex rek, kooku nekkatul sa soxna, kooku fase bi jóge na ci rajiya dem ci baa in. Baa in nag bu fa yeggee rek mooy kii comme iddaam jeex na, soo ko soxlaatee beneen góor soxla ko, ku mu bëgg rek lay seyal. Waaw, bu ko neexee mu ne la kee laay seyal, te yow mii sax bu naree seyaat ak yow, faaw nga takkaat beneen takk bu bees, faaw nga neexalaat ko, nga takkaat ko, mu soog a ñëw sëy si. Kon lii mooy baa, lii mooy rajaa yi. Kon jàppal rajaa bii ma la wax, nga xam ne rajaa yi daal mooy li lislaam santaane nañ fase. Moo tax lislaam danaa la wax itam nan la ñuy fasewee, ndax lislaam dafa am nu mu jàngale ni ñuy fasewee pour boo demee ba rëccu, ndax toujours nit buy fase day fekk dafa mer. Boo demee ba giif ba sa xel dellu si, nga xam nooy récupérer waatee sa soxna boo ko bëggee récupérer. Mais yenn saa yi nga gis ku mer rek ne fase naa la, xaraamal naa la, wala def naa la lii. Attention, yenn saa yi ñu dégg ci réseaux sociaux yi ñu naan fase boobu itam ala kulli haal benn lay compter li ci aju boobu itam dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw ci ngir imaam Malik bii ñuy waxee fase yépp, dinañ ko leeral bu nekk, nga xam ne boo ko fasee sa soxna, ndax ki nga nekkal sa soxna la wala du sa soxna. Waaw, lii itam lu mat a bàyyi xel la. Kon bul gis itam nit fase soxnaam rek dellu nekkaat ak moom nga koy juger, déedéet. Mën na nekk nit mën na fase soxnaam tey, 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 guddi nga ñëw fekk leen seen biir kër ñu nekk, dara newu ci. Su fekkee rajo yi la, dara newu ci, te itam du ci am toor. Waaw, du ci am toor. Dañuy sopp rek boo koy def nga seedeel nit, loolu itam dañ ko sopp rek. Waaw, lii mooy li nga xam ne indi woon nañ ko tey. Incha allahu taala boo ñu toppaatee dinañ la indil beneen bi nga xam ne moom mooy baa in. Ñu ñëwaat ak yow ci li ñuy wax itam batta. Dinañ la wax itam maanaam ban jamono la nit di fase, fase bi ñàkk valable. Yenn saa yi góor toll ci benn moment bu fasee kenn du ko compter, kenn du ko considérer, ndax duñ ko jàppee ab fase. Dinañ la ko wax. Yooyu itam boo ñu toppee incha allah danañ la ko wax. Dinañ la wax itam jigéen nan lay eddawoo, ndax yenn saa yi nga gis ay jigéen yoo xamante ni seen règle day dem ba perturbé wu, nga xam ne duñu xamante fii lay yem ak duñu xamante lii mooy règle wala lii du règle ak day dem ba perturbé wu. Kooku nan lay jàppee edda bu ñu ko fasewee? Loolu itam boo ñu toppee incha allah dinañ ko leeral. Incha allah ñu ngi lay itam wax suñu daara vacances bii nga xam ne ñu ngi ci, wala itam su fekkee cours en ligne nga bëgg, fépp foo munti nekk, soo ñu jëlee ci numéro yi, numéro bii, incha allahu taala lépp loo bëgg a jàng, moo xam liir la, moo xam jàng alquran la, moo xam jàng téere yi la, moo xam itam xam sa diine la, dinañu ànd ak yow leeral la ko incha allah. Moo xam pulaar la, moo xam wolof la, ci kattan borom bi tabaraka wa taala. Seen mbokk daar la, seen xarit.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج الأمة، وبه نعلو نحو القمة، وبه العزة وبه الرفعة، وهو شافع يوم